Seetal loolu. Yàlla may nit, may mbindeef. Iblis du nit, ci énergie lañ ko bind. Énergie biñ ko bind, bët du ko gis. Moo tax ba mu ne xalaqtani min nuur, ñu corrigé waxam ba ni xalaqtani min naar, parce que Yàlla ku mu bind ci noor du la sànk, waaye ku mu bind ci naar man nga sànku. Naar mooy énergie bi mu bindee Iblis, bët du ko gis. Mën na ñëw sa kër 10 yoon ci bëccëg bi, doo xam ñëw na walla teg. Waaye doomu aadama ci suuf lañ ko bind, moo tax fokk nga gis yaramam. Ci suuf lañ ko bind, bët mën na ko gis. Iblis, énergie bi ñu ko bind sew na ba bët mënu ko gis, waaye kàttanam rëy na. Kàttanam rëy na. Yàlla wax na yonent bi ni ko moom la nu am comme noon, nan ko wattu. Nan ko wattu. Am na atam ku ma ci bind lettre dama dégg sa déclaration ca gàmmu Tiwaawan nga tudd Iblis. Est-ce que vraiment Iblis am na? Bu amul woon Yàlla du ko tudd, waaw, ndax moo bind. Waaw. Lu mat a bàyyi xel la, ndax fa muy natt dafa sore ci nit, te mooy fi Yàlla tëdd xol. Iblis bu foyee sa xol dara dootul rëy ci yow. Ku ñu tudd nga saaga, nga defe ni njàmbaar la ci yow, fekk nag dafa xam fa Yàlla kastee xol ba, xam na ko, Yàlla xamal na ko ko. Bu ko dindee loo dul ñemeeti amul. Looloo tax Yàlla wax yonent bi ni ko sa asxaab yu baax yi ànd ak yow nga di leen invité añ, bu ñu añatee ba noppi bu ñu waxtaan ak sa jabar yi, dàq leen ñu génn, ndax fa ma kaste xol Iblis xam na ko, te bu ko dindee ku warula bëgg sa jabar dana bëgg sa jabar. Seetal loolu, lu ko gën a garaaw, dem na ci ba jël loi bu day na ñey, ndax sang yu baax yi waroon yonent bi, ñi ci xalaatoon ni bu dee ñii ni man Sidna Aïcha lay takk, ñii ni man diw lay takk, fekk Yàlla yëg na ko, yëg na ni Iblis a ngi liggéey. Mu jël loi lekk interdire gannaaw yonent bi bu benn jullit jéema jël jabaram. Yombul, yëf yi yombul nag, ma wax la ko tey. Te ña ko doon xalaat kat ay sang lañu yoo xam ni yonent bi jaral na leen lu ne, waaye pour barkeelu jaral na leen it bu fi jógee ñu takk jabaram. Te Yàlla itam gis na ci ni rekk Iblis ay liggéey, fa mu kaste xol xam na ko, dajjati na ko. Te ñoo gën ci nit ñi. Yàlla ni ko bu ñu añatee yewwi leen, toogaayu waxtaan bi bu mu am.